Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Njeexitalu at mi ci ñu koy waññi ci doxiinu jant bi, tam tënk ñu ci yu bari ci suñu dundu, jëm ci weer yi nga xam ne ci la ñuy fayeekoo, waaye jëm ci weer yi nga xam ne ci la ñuy natt suñu njeexitalu at ci doxaliinu réew mi. At moomu moo nekk ci jamono mi mujj di atum 2020. Yal na jeex ak jàmm. At la moo xamante ne at mu kiimaane la, waaye lépp sant Yàlla. Léeg-léeg sax ma dégg ñoo xam ne dañ koy muulu ak di ko ŋàññi. Yonent bi ne woon na bu leen ŋàññi jamono, bu leen ko ŋàññi, bu leen ko saboote, ndax Yàlla ci boppam mooy jamono. Ala kulli haalin, nii la ko nammee, nii la ko doxale. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy jeexal at mi, ndax at muñ mas a dugg bari na ñoo xam ne ci at ma lañ des, jotuñ koo jeexal. Waaye atum ren mi moom ci àdduna si dégg nañ ci ba tàyyi nangam moor. Suñu réew mi itam bari na lool ay kilifa yoo xam ne jiitu ji nañ te daanuñu ko seetloo noonu. Yal na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp, yal na Yàlla jéggal leen, waaye yal na jiitu ji gën a sore. Doomu aadama nag bu dundee ci ak dundam 12 weer war naa sant Yàlla. Xëy na loolooy doon feet gi, mooy sant Yàlla mi ko fi bàyyi te mënoon koo faat te du dund 12 weer yooyu. Waaye nag war naa tiit lool ci ne 12 weer génn ci sama dund gi di 300 fan ak 6 fan ak juróom ak 60 fan ak juróom, mu ne génn ci sama dund gi. Loolu nag war naa tiit, ndax daa xamut ba xam dana ñëwaatam déet, te xamut lum ci def. Moo tax jéggulu ak évaluer suñu dund moo war a gën a war a yitteel nit, def ko muy ak feet wala yeneen yi nga xam ne moo ci aju. Ndax ñi nga xam ne ñoo koy feete te bokkuñu ñoom diine sax, feet ga ëndut ak yenn xumbaay yeeg yenn mumbaay yi. Waaye ñun ñi ci wàll siyaan ñoo koy defe noo xam ne nag boo moytuwul ñu diis ci gann ak i bàkkaar ak dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci. Yal nañu Yàlla boole yërëm, yal nañu Yàlla boole jéggal, defal ñu njeexiitu atum jàmm. Feebaru corona bi yal na jeex tàkk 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 ci atum 2020 mi, ba ñu delluwaat ci yittey àdduna bi, Melaat na meloon wala mu mel lu ko gën. Moo tax bu ma déggee ay deuxième vague yooyu da ngay tiit, ndax ku tàmbulee compter moom kenn xamoo foo jëm. Man kay damaa bëggoon rek ñu ne corona bi mu jeex, waaye buñ ko bëggee tudd ay première vague ki deuxième vague moom, boo moytuwut yi ciy laxasu di ci laxasu mën naa continuer ñi koy waxe noonu, te daa mel ne ba léegi léeragut ci bopp yi. Looloo tax ci réew mi nga gis ñi nga xam ne ñooy artistes yi di def ay manifestation ak yëkkati seen kàddu ne nañ leen bàyyi nag, ndax ñoom it dañoo war a def seeni ndaje. Nga dégg mbëri làmb yi ne nañ leen ubbi làmb ji, ñoom dañoo war a bëre. Léeg-léeg nga dégg ko wax ne sax nañu bàyyiwaat nit ñi ñu mel nañ melaatoon ci jaxasoo. Nga xam ne li nga ciy dégge mooy ñaari yu fay am. Benn, bari ci nit ñi ñoo xam ne dañoo joxut feebar bi importance ba jàpp ne ndaje bi ak ñàkk gee daje du ci dara. Am ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne daje gi moom daa bokk ci li koy gën a tasaare. Ala kulli haalin, réew mi moom mbir mu naqaree dugal ci boppi nit ñi lay doon ci fànn googu, ndax ni mu bindoo moo tax. Te bañ dooree jéem a xeex tawat ji ak léegi, niñ koy xeexee dafa am làcc wu yaatu woo xam ne dafa ñàkk sérieux, dafa ñàkk sérieux lool. Ba tax na léeg-léeg nit bu gëmatut kilifaam ba buy wax du ko wóolu, kàddu yi muy wax du ko engagé. Léeg-léeg mu jàpp ne ñeneen lay waxal, wala mu jàpp ne da cee rax lu ci bokkut, wala mu jàpp ne ay tappalee ngi ci. Ah, bu boobaa nag problème tàmbali naa am. Ndax lislaam moom li mu doon jàngale mooy kilifa bu nee jógal nga jóg, bu kilifa nee toogal nga toog. Moo tax kilifa da daan góorgóorlu ba du ñàkk crédibilité boobu, du ñàkk kàddu googu, waaye du ñàkk xuwa boobu nga xamante ne moom lay am ci ñi nga xamante ne ñoom la yilif. Ñi nga xam ne ñoom la yilif day daan góorgóorlu ba du am doye di googu. Te loolu li koy yóbbee mooy bañ di weddi boppam, waaye bañ a doon koo xam ne léeg-léeg day nooy ci yenn taxawaay yi ba buñ ko xuppee mu dellu ginnaaw, wala di doxale yoo xam ne ay calcul la yooyu. Askan wi nga jiite dañuy dem ba mu yàgg dañuy jàpp ne ñoom du ñoom ngay defal li leen jariñ, waaye yow ci sa bopp nga nekk ak sa mbiri bopp ak sa intérêt yi bopp. Loolu bu boobaa day xaw a doy waar lool. Xam naa bu Yàlla defee tawféex ba feebaru corona bi jeex tàkk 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 bañ koy jàngataat, dana bari yoo xamante ne dana feeñ. Ndax tuddoon nañ fi ay milliards di ci wax ceeb bu ñuy séddaleeg nu mu tuddati. Xam naa ne jombut am nañu ci am, waaye bari na lool ñoo xamante ne gisuñu ko, dégguñ ko, te lañ ca tuddoon bari na lool, ak yeneen yu bare bari yoo xamante ne laxasu na ci biir. Yàlla buñ àgg fañ àggaatoon ba ci soxla ay ndimbal ak di ko dajale di ko yët askan yi, waaye ñun loolu jiguñu, ndax léeg-léeg ni ñuy saytoo am mbir day des. Yal na Yàlla kàttanal ñi ñu jiite, may leen gisin wu rafet ak xalaat yu jub, bañ mën a orienté askan wi ak suñum réew, jëmale ko ci ak yokkute, waaye jëmal ñu ci ak dal, ndax loolu moo jige te loolu la lislaam jàngale. Dimbali ñu it ba ñu wóolante ci suñ biir te jeexal fi feebar bi, na ko jeexal ci àdduna bi yépp, ndax bu fa jeexee jeex ci suñum réew, waaye bu jeexee ci suñum réew tàkk te def benn ca bitim réew rek, nañ jàpp ne ba léegi mi ngi def ci suñum réew, ndax ñaare ni ñu doxale suñu mbir ci fànn googu mooy waral lu mel noonu. Yal nañu Yàlla may ñu jeexal at mi ak jàmm. Feet yi nga xam ne moom lañ ciy def du feetu jullit, ndax jullit day gëm yonent yépp, day gëm yonent yépp. Waaye nañ moytandiku am njaxas léeg-léeg ak jàpp ne yaa gën a rafet ab xol ñëpp. Léeg-léeg mu yóbbu nit muy dugg ci lu yoonam nekku te du ko tey, ndax danaan lii kat dara nekku ci, loolu garaawut. Da ngay dégg ku ne ah, at muy jeex kay nga defal ak feet sa njaboot dong, dara nekku ci. Ba tax na nga mën a gis jullit boo xam ne mën naa jël affaire boobu ñuy solal Père Noël la bu ma juumut, teg ko ci këram. Mën naa jël ay feux de lumière décorer këram, mën naa taallu ay pitaaram, mën naa def lu nekk, jàpp ne day jeexal at mi. Dëgg-dëgg loolu njullit gu oyof la, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewut loolu. Dane woon wuute leen ak ñi nga xam ne bokku leen ak ñoom diine. Li may wax ni nag yàqu dara ci bennoo gi, yàqu dara ci relation yi nga xam ne moom la ñuy séq, yàqu dara ci dëkkandoo gi, yàqu dara ci ku nekk respecteel boppam lam gëm. Waaye maa ngi wax ak ki nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam.
Léeg-léeg nag dogu gi mu war a am ba xool li ko diineem jàngal mu nekk ci. Yonent yëpp lañ la wax ne la na nga leen gëm. Yonent yëpp na nga gëm ñëpp, bul weddi kenn. Laa nu farrixu bayna ahadin min rusul. Loolu la alxuraan jàngale. Waaye bi nga gëmee yonent yëpp, da ngay ñëw nag ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko. Bi nga ko gëmee, nga gëm ne moo mujj ci yonent yi, benn yonent dootu ñëw ginnaawam. Lu la waay mën a wax ne la yàlla may na ma ko, xamal ne yàlla kat mën naa maye loolu, te buntu ba mu ko doon mayee tëjagut. Bu la neexee gëm, bu la neexee bañ a gëm, waaye wedd di ko woon ak yabaate la. Waaye fu waaye taxawee ne la nag yàllaa ma yónni, ab yonent laa, yonent yàlla Muhammad nee na waxut dëgg, bul ko gëm. Fu waaye taxawee ne la ab yonent laa, yàllaa ma yónni ci yow, ni mu yónnee woon yonent yi la ma yónnee, yonent yàlla Muhammad nee na du dëgg. Yonent yi jeex nañ, moom mooy yonent bi mujj. Bunt boobu moom bunt bu leer la, bunt bu tëju la. Jullit yépp dañ koo war a am pas-pasub tëj ko ci seen bopp. May yàlla yi nag waxuñu ne daa amub yamukaay. Yow mi may dégg, yàlla maye na lu ne, waaye bunt boobu moo ko tëj. Moo ne tëje naa ko ci yonent yàlla Muhammad. Daa bokk ci teraanga yi ko yàlla defal, mooy mujj gim fi mujj. Nee na man maay móol bu mujj bi. Yonent bi nee na ak yonent ab bâtiment la buñ doon tabax di ci teg ay móol, ba mu des benn fenêtre boo xam ne ku fa mas a romb da nga naan fii de bu fi benn móol tegu woon rek tabax bi mat sëkk. Nee na man maay móol booba. Ba ma fa yàlla ne yokk ma dugg fa, ab móol amatu fi place. Diine ji mat na, amatul luñ ci yokk. May yi ci biir diine ji nag, te ak njàmbaar di ko maye, góorgóorlu di ko maye, rawante la ci biir néeg bi, waaye génn ci néeg bi taxaw ci biti di woote ci beneen néeg, loolu moom mënatut a nekk, faat na. Ab jullit day nangu loolu ba noppi gëm ko. Bu ko gëmee ba noppi nag ci ne yonent yàlla Muhammad mooy yonent bi mujj te moo indi yonent yépp lañ yoroon, la ca gën yàlla jox na ko, mu gëm yonent yooya. Bu ma jëlee yonent bi ci mujj di yonent yàlla Isa alayhi salaam, suñu borom subhaanahu wa taala moo fàttali jàngale won ñu Isa nan la demee. Yàlla nee na ruuxam la, moo ko jaarale ci Maryama, Isa juddu, waaye du doomam, du doomam. Ab jullit li muy njëkk a gëm mooy yàlla amul doom. Xam naa loolu moom mooy li gën a tuuti kon ci li nga xam ne nit ki da koy dàq ba noppi. Pas-pas boobu day dàqu. Léegi nag ki jàpp ne Isa doomi yàlla la, nga ne ko maag yow ñoo yem nuñ gëmee Isa, bokku leen. Ku jàpp ne Isa dañ koo daaj ci croix, dañ koo pendre, alxuraan ñëw di aaye ju ne wét nga xam ne dara dindeegut aaye ji, mu ne la wama xataluuhu wama salabuuhu walakin subbiha lahum bar rafaahu llahu ilayhi ca jeneen aaye ja. Loolu mooy sa pas-pas. Boo ko xamul da nga koy laajte, nga jàng ko ba mu leer ci sa bopp, nga xam yow fan ngay taxawee. Saa borom moo ne yonent yàlla Isa kenn rëyu ko, moo ne yonent yàlla Isa kenn daaju ko. Yàlla nee na maa ko yëkkati, maa ko yéege. Beneen aaya ja ca des maa nuróole keneen ak moom. Léegi yow miy jullit, bis boo jàppee ne ki ci kurwaa bi moo yonent yàlla Isa, weddi nga alxuraan, weddi nga alxuraan. Li may wax ni yàqu dara ci dialogue bi, yàqu dara ci ñu doon ay nawle, yàqu dara ci ñu doon ay dëkkandoo. Waaye bis bu ñu yóbbee nag ñu am complexe ba kenn du waxtaane diineem, kenn du jàngale njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay tappale mi ngi ñuy bëgg a dugg. Te léegi nag foofu lañ tàmbulee bëgg a jëm. Nga xam ne jullit bu civilisé mooy jullit boo xam ne mën naa toog ci taabal ñu teg sàngara, benn mu ne non man de moom naanu ma, gaa yi naan seen affaire la, waaye moom loolu garaawut. Jullit bi sax mën naa àgg ba ñuy wax ci yonent bi naka sudul noonu, waaye mu jàpp ne comme moom dafa am diplomatie, dafa civilisé, loolu garaawut. Loolu du diine, loolu du njàngaleem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxu la ne la na nga violent, waxu la ne la na nga doon ko agressif, waxu la na nga doon kuy tooñ di offensé nit ñi, waxu la ne la na nga dox diggante nit ñi ba duñ dund liñ bëgg a dund. Loola bu ca sa yoon nekkut, yow li nga war a dund na nga ko dund, li nga war a xam na nga ko xam, ni nga war a jaamoo sa borom subhanahu wa taala na nga ko jàng ba noppi nag na leer. Feet yi nga xam ne moom la jullit am te lislaam yoonal ko, muy feet yoo xam ne manees na caa daje, muy feet yoo xam ne mën nañ koo feetu te terewu ko.
Feet yu bari la, waaye yim ci digle moom te yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam doon ko def ñaar la, muy tabaski ak korite. Yeneen yi ci des te nekk ci biir diine ji te jullit yi woote ko ci biir diine ji, ay werante mën na caa am, waaye loo xam ne du feetug waa diine ji ca bitti la nekk, loola moom werante amu ci, ci ne ab jullit yoonam waru caa nekk, yoonam waru caa nekk. Bu dee at mu jeex nga doon wax, 12 weer, bis bu ne at mu jeex la fi mu ne boo ko doon xool bis bu ne, ndax bisub tey bii nga nekk boo xoolee nëgëni si daaw boo bu doon tey nga jàppoon bisub tey lay nekk at ci yow, bisub suba bi bu dellusee bisub tey lay nekk at ci yow, bisub gannaaw suba bi bu dellusee bisub tey lay nekk at ci yow. Moo tax nit ñi di wax waxi anniversaire, te l'islam sax anniversaire da cee am ay gisiin yu baree bari yoo xam ne moom la ci am, rawatina léegi niñ ko xewale ba nga xam ne dañ ko banaliser ba kenn ku nekk mën naa wax sama anniversaire, sama nangam, sama nangam, daf ñuy yóbbu ci loo xamante ne bokkut ak njàngalem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkee li ma bëgg a wax sama borom defal na ma tawféex ba mu génn ni ma ko bëggee, mooy wone ne rek ab jullit day xam ak njulliteem lan la ko digal, waaye yi nga xamante ne yoonam nekku ci te bokkut ak pas-pasam mu am fullay maandu ci, donte àdduna bi yépp dañ koy def. Lu ci dëng ci waxin wi xëy na matadik doomu aadama la, waaye bëgg tomb boobu leer rek moo tax ñu jéem ko indi suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala. Yal nañu boole sàmm ñu dund ba déwén te weesu ko. Maa ngi doon waxtaane teggin yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, doon waxtaane jëmmi teggiin ba agsi ci xadis yi nga xam ne moo ci ñëw. Ñaari ayu bis a ngi nii ma nekk ci ba nekk ci ñetteelu ayu bis gi. Xam naa bu ñuy wax teggiin ci suñu diggante danañ dem ba teggiin yi nga xam ne mooy dox ci diggante yow mi nga xam ne ab jullit nga ak ki nekkut ab jullit, ndax ay teggiin yu baree bari lislaam jàngale na ko ci seen diggante. Kon day tegtale ne desalut kenn ginnaaw, waaye bëgg na nga xam mbub mi ngay sol ak fi ngay taxaw. Ci xadis yooyu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne maa xuyyira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa axada aysarahuma maa lam yakun isman, fa in kaana isman kaana ab'ada annaasi minhu, wa man taqama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nafsihi illa an tuntahaka xurmatullahi fa yantaqima allahi biha. Sayyidatuna Aysa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari mbir mësta daje lu dul ne day jël ma ca gën a yomb, maanaam doonu doon nit ku jafe nga xamante ne mbir mi nu mu gën a mettee rek, waaye bis bu nekk li gën a jàppandi ci nit ñi lay jël, li fekk bàkkaar nekku ci, li fekk bàkkaar nekku ci. Maanaam tey bu ñëwoon añ bi dafa teew, nañu añ wala ñu julli, ñu ne nañ añ ndax mën naa am ku xiif nekk fi, mën naa am buñ fi bàyyee añ bi di julli añ bi sedd, mën naa am te waxtu bi mën naa des. Kon day jël la gën a yomb, la gën a jàppandi, loolu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jël. Moo tax bu fi nekk di mettil yëf yi, bari na yoo xam ne dagan na, bari na yoo xam ne dagan na, na nga ko def. Am na koo xamante ni fi mu ne da koy mettil, fi mu ne ni nga mën a fanaanee naafila ba bët set. Am na meneen mbir mu ñu teg ci wet gi mu gën a yomb, mooy nga julli woon ñeenti rakka, def sa safaak witr, jàng sa alxuraan wala nga wérd te dem dend ak sa soxna waxtaan ak moom. Bu ca bàkkaar, xam nga loolu daray bàkkaar nekku ci, loolu mooy li nga xam ne moo gën. Kon bu ñuy jëflante nañuy sóoraalente di jël li gën a yomb li feek bàkkaar nekku ci. Nga xam ne boo doon julli sax mën a tari saaru gudd, saaru gàtt ngi ci wet gi, te tari ko julli gi gaaw jeex, ku ne dellu ci sa yitte moo gën a yomb te bàkkaar nekku ci. Bu boobaa na nga ko def, mooy li gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñaari occasion masa teewe, ñaari mbir ñu tànn loo ko ko, du jël la gën a jafe, du jël la gën a jafe ci yërmandeem ji ak metti ak bañ a teg nit lu diis. Waaye nee na bu fekkente ne nag lu xaraam la mu teew, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënu ko caa dugal, te kum masa we mere Wala mu yëkkati kàddu jëmale ko ci yow, daa fekk ne dangaa xotti wormay borom bi subhaanahu wa taala. Beneen xadis bu am solo bu jëm ci wàllu teggiin ba tey, ñi mën ko cee dégge, Miqdaam ibnu Mahd Karib bi radiyallahu anhu moo ko nettali, nee na dégg naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan: maa malaa aadamiyun wi'aa sharrin min batni bi xasbi ibni aadama akalaatun yuqimna sulbahu fa in kaana laa maxaala fa thulusu li taamihi wa thulusun li saraabihi wa thulusun li nafsihi sallallahu alayhi wa sallam. Miqdaam nee na dégg naa ku tedd ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan doomu aadama day du feesal ndab lu gën a bon biiram. Waaw, li doomu aadama di duy ba mu fees, biira ci gën a bon. Allahu akbar. Waaw, nga xam ne sa biir bi moom mënoo koo feesal. Fi mu ne boo lekkoon bay géex naan añ bi dafa neex tey, bu subaa bu waxtu wi dellusee te lekkaatoo nga xiifaat. Nee na nag li doomu aadama di feesal biiram a ci gën a bon, te biir du fees. Waaw, bëgge ak bëgg lekk moo yóbbee nit ci muy këpp kees. Waaw, bëgg lekk, lekk gi ci waxiinu njàngale day mel ne mooy li ngay tibb di sex, waaye ci déggiinu yar mooy lépp loo xamante ne nit ki daa daw jëm ca fuqule ak bari bëgg-bëgg moo ko ca yóbbu. Bari bëgg-bëgg, waaw, bari bëgg-bëgg lool te maanaam nu mu tuddati woo mën naa yóbbee nit ci lu baree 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 bari. Waaw, defe naa sëñ Abdou Mbacke moom ma koy wax, damaa fàtte turu kam ma wax, nee na ko man daal su ma tëddee rek nelaw. Mu ne ko lu tax boo tëddee nelaw? Mu ne ko man awma ay problème noonu, ndax du ma xalaat lu mënta nekk, lu mën a nekk rek laay xalaat. Gis nga ko léegi kon day yóbbu nit ki ci xelam dal. Waaye bari ay bëgg-bëgg mën naa tax nit jël lu moomut. Bëgg waaw góor te àndut akub liggéey mën naa tax nit jël lu moomut. Nit ñi teg la lu diis te xamoo sa bopp mën naa tax nit ki jël lu moomut. Yooyu rek moo sonal képp koo xamante ne yaa ngi sonn, rawatina ku nekk kilifa. Yal na yàlla sàmm leen. Bari na ñoo xam ne bañ leen di fal ñu jub lañ, bañ leen di dénk kees ak ndombay tànk ñu jub lañ, waaye seeni mbokk ñoo leen teg santaas yu diis ba ñu mujj dugg ci ay giraawaali yoo xamante ne kenn xamut fu mu jëm. Waaye da ngay nangu ñaar: ñu tagg la ci lu neexut yàlla, wala ñu xas la ci lu neex yàlla. Am na ku ñuy xas naan amalu nit ñi njariñ, te moo ne amal na nit ñi njariñ, liñ bëgg mu jariñe leen ko da koo moomut, moo tax du leen ko jariñe. Lu tax mu leen koy jariñe? Am koo xam ne nag dañuy bëgg nag ñi koy tagg, yow mii nga di ko gis, nit ñi di ko tàccoo ko woy, di ko num tuddati, te wóor na ne li muy joxe nii moomu ko, ñëpp a ko bokk. Buñ ko taggee fii it saa borom mere na ko, te loolu du jur jàmm. Yàlla nañ ci yàlla musal. Yonent yàlla Muhammad nee na biiru doomu aadama day mooy ndab li gën a bon ci li muy feesal. Nee na doomu aadama biiram da ko war def ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu def ci lekk, benn bi mu def ci naan, benn bi mu bàyyi ko di ko noyyee. Bu mënta ñàkk lekk sax daa war a lekk rek lu koy mën a dëgëral ba mën a liggéey jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Nga dégg ci wàllu yar ne nit ki kon day yaru ba moom bakkanam ba lekk du ko jiital. Waaw, lekk du ko jiital, du nekk nit ku fuqle. Mag ñi daan nañ ci yar xale, nga xam ne dana gis lu mu bëgg ñu bañ ko ko jox, ndax tàmmal ko mu gis lu mu bëgg ba tàyyi te mën koo muñ. Waaye am na koo xam ne mën naa topp ci ginnaaw nit di mbaxar yàpp, di mbaxar yàpp, di mbaxar yàpp ba ñàkk fayda, te li ko yóbbee du dara lu dul ñàkk a mën a muñ rek, ñàkk a mën a muñ rek. Te boo ko seetloo, koo mën a topp doon ab dunguroom, mënu laa jox li lay jariñ, du la ko jox, dalay mosal rek, dalay toqalal ngay mar rek. Boo amee fulla nag da ngay ànd àndum nawle ak ku mën a doon, bu ko defee nga mën a am jàmm, mën a am salaam, mën a am mujj gu rafet, mën a am mujj gu rafet. Loolu foqale moo koy yóbbee nit. Waaw, boo doyloo nag te gëm sa borom subhaanahu wa taala te nangul nit ñi liñ am te wormaal leen, borom bi du la seetaan ndax noppi na ci yow. Nii la séddalee àdduna. Moo tax yar amoon solo lool ci fànn googu. Xadis boobu bokk ci xadis yi nga xam ne day soññee ci loolu, waaye itam da koy jàngale te yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bëgg ñu bàyyi ci xel. Bu ñu xoolee kon ci suñu bind, gannaaw introduction bu gudd bi ma def, maa ngi ciy jéggalu.
Danañ gis ne Sayyidatuna Aïcha nee na yonent yàlla Muhammad moom fu ñaari mbir masa teewe, mbir ma gën a yomb lay jël bu ca bàkkaar nekkut. Saxaaba bi mu mujjee wax di Miqdaam ibnu Ma'dil Karib nee na yonent bi nee na ndab li doomu aadama di feesal biiram a ci yées, ndax doomu aadama daa bëgge, daa fuqule, mënta feesal biiram. Yal nañu yàlla dimbali bañ amuk doylu, ndax bu boobaa ñàkkuñu dara. Ku ñàkkuk doylu loo mën a yor doo ko gis, te saa yoo génnee da nga gis loo moomut, kon mënoo moom lépp. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu boole ñu aar te boole ñu sàmm, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Di siyaare bu baax soppee Almisbaax yëpp, di feddali suñu kóllëre ci suñu jigéen docteur Anna Dia, jël nuyoo yeeg siyaare yëpp teg ko ci loxoom mu nuyul ñu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Almisbaax. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.